Dama ko joxoon exemple ci benn mbër bu mag fii, mu ne ma: "Non grand, bul wax loolu, man daal bàyyi naa, bàyyi naa, xaadi naa."
Lii mën na ko parce que boo gisee yi koy dal chaque jour, su ko dalee mu bëgg a dellu si waat, dafa gëm ni mën na ko.
Ba muy mbapat ma ngay gàllaaju te taxul Yàlla nattu na ko mu dugg fi kaso, xam nga ba Yàlla may ko mu nekk kaso ba.
Madji Madji numéro 2, ñu gën ko xam ci Papa Boy Djiné, moom dafa daal di ñàkk combat bu njëkk ci turam bu bees ci digganteem ak Jokkel. Papa Boy Djiné nekk boroom këru Ndeye Dieye, moom gëj na am ndam. Bii moo nekk juróom-benn défaite consécutive yum tegle. Loolu mu daal di nekk loo xamante ni lu métti la, mbër boo xamante ni bu wootee kunaas jug. Ba tax na loolu Sénégal 7 tey dafa doxantu dem fële ci goxam pour daal di waxtaan ak ñi nga xamante ni moo di ay waa dëkkaalem pour laaj leen problème mu Papa Boy Djiné nan la, pour ñu mën ji indi ay leeral.
Waaw, mais di wax ne daal Papa moom mooy li ngay wax rek, ñun suñu rakk la. Te mooy li ma ko wax barki démb, ñun ànduñoo ak moom ci làmb. Ñun Papa dañoo ànd ak moom si deret, ndax suñu rakk la, suñu kanam la judd. Ñun ñii ñëpp seen kër lañ doon nekk, ci lu ñu màgg ba muy toll nii, ba ni mu màggee nii. Mais barki démb li ma ko mujjee wax rek, man loolu laay waxaat. Si bu dee si sport la ñuy wax, dama ko joxoon exemple ci benn mbër bu mag fii, mu ne ma: "Non grand, bul wax loolu, man daal bàyyi naa, bàyyi naa, xaadi naa." Ma ne ko toogal ba nga dal nga xalaat nga tamit aduna moo metti, ba ñu Yàlla indi rek la aduna metti. Léegi nag metti aduna nag mooy ku si nekk gis-gisam rek lay wax, xalaatam rek lay wax. Papa ñin ñiy yëg ne daanu bi metti na, waxuma la ak moom nan la koy yëgee. Moo acteur bi moom mooy gën a sonn sax ñi ko gunge, ndax metti na trop. Ndax li mu njëkk a wax mooy man lii dafa metti quoi, mais du ci man la metti, mais nit ñi li ma leen di teg. Nee na moom li muy teg nit ñi moo ko déranger fi mu toll nii. Guddi googu noonu moom loolu la wax. Ma ne ko booy, su ma sañoon lii nga toog ba si kanam. Mu ne ma: "Déedéet grand, li ma lay wax ni loolu laay yëg sama xol." Te dafa julli ba pare de, maa ngi toog, dafa sangu. Barke Cheikh Ibrahima Niass Baye laa yaakaar. Dañoo egg, wax ji lu muy bëri coow lépp, dafa dugg si biir sangu ba pare, ñëw lal sa yaram, sol njaxasam, julli ay rakk yi mu war a julli yëpp, sëlmal ba pare ne alhamdulilah, geesu ñëpp taxaw. Man ma ñëw toog ne ko: "Booy, santal Yàlla, lii sant Yàlla rek, jaam moom bu ko Yàlla natoo sant rek la war." Mu ne ma: "Gannaaw alhamdulilah, mais man daal su ma la waxee dëgg, non doy na, bàyyi naa, ndax damaa sonn. Du man maa sonn, mais nit ñi coono gi ma leen di teg, surtout sama waa kër. Yow xam nga ne sama kër yëpp ay jigéen lañ, benn rakk bu góor laa am." Maa ngi toog, ma ne ko: "Booy, loolu yëpp day paase." Taf taf ma indil ko benn exemple ci benn mbër bu mag, Eumeu Sène sax laay wax, ndax ñun yàgg nañ ci fooy ay bëri, ànd ak ay mbër. Eumeu Sène ma jox exemple, mu ne ma: "Non grand, bokkul ba léegi." Ma ne ko: "Déedéet, Eumeu Sène fàtte woon nañ ko ci làmb, mais ba Yàlla tuddee ne dafa war a jot wërsëgam, gisoo àla kulli xaal jot na ko. Te ñi gënoon tëj ci làmb ñooñu la daan pour jot loolu noonu. Pour man nag sa làmb jeexagul." Man loolu laa ko wax. Mais wax ji bëri, ma ne ko garaawul, wéetal nga xalaat rek yow, après lu dal sa xel la, ñun ñu ngi sa ginnaaw du la gunge. Waaw, bu fekkente ne ci sport la ñuy wax, man su doon maay, du ma ne maay coach bi, ndax Ron moom moo ma ëpp xam-xam, moo sut, moo ma lépp. Mais su doon man maa koy dogal, rythme boobu mu indi, man dama koy bàyyi mu continuer ko ba làmb ji jeex, ndax nit bi ki nekk ci terrain moo xam li dal xelam, li mu boot pour war a mën a daan. Mun na daan Jokkel tamit, mun na ko bañ a daan, ndax tamit xeex yow da ngay tàmbali rek, mun nga xeex ñu remise la nga daanu, mun nga xeex nga juum, ndax am na ñoo xam mun bu ñuy xeex mënuñu calculer mbër façon bu nekk ak ni muy bëree. Mais sagam gis naa ne ba arbitre ne prix, moom mi nekk xale, nga xam ne ñëpp xam nañ ne moom moo war a diriger combat, moom gis na ne lii moo koy may pour mu daan. Man pour man dañ ko waroon bàyyi mu continuer ci rythme boobu. Man su ma xalaatu bopp quoi, dama yaakaar dañ ko waroon bàyyi mu continuer ci rythme boobu. Mais fi ngeen waxee ci sport, loolu moom d'accord, xale moo war a diriger, waaw, xale moo war a attaquer, moo war a gagner, comprendre. Mais tamit boo bëree ay défaite ba pare ngay sóor, mooy comme li mu wax, maanaam nit kuy sóor di tiit ne man ay daanu woon naa de, bu ma waree daanu waat, kooku du aise pour man, kooku du aise quoi. Voilà, mais moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal li ci kanamam it, lépp lu mu mbébét, Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla taxaw ko ci barke Sëñ Fallou, ndax booy la ca Baye Fall la.
Di wax ni tamit Papa, ku ko xam, ñun ñi ko xam, xam ko normal, xam nañu Papa mbër la, parce que seetaan nañu booy bi mbapat, ñoo ko yar bi muy xale ba ni mu màggee, ci suñuy loxo la màggee. Te turam bii ngay dégg ñu naan la Papa Boy Djiné, li ko indi parce que jinne la, parce que day bëre bëre jinne, day daan ay daanu jinne. Papa ñàkkul sañ-sañ, am na fit, ñàkku ko, ñàkkul bëre, te am na gëm-gëmu lii mën na ko, parce que boo gisee yi koy dal chaque jour, su ko dalee mu bëgg a dellu si waat, dafa gëm ni mën na ko. Waaye nag Dafa war a gëm ni tamit jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Te lii li koy dal nii, kenn tegu ko ko, tegu ko boppam, du yaafuusam, du jàmbaaru ñeneen. Yàlla lii la dogal ci moom, nii lay demee ci moom, parce que ñu ko ëpp sut ko nekkoon nañ ci tolof tolof yi gën a rëy tolof tolof yi, muñ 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 ba xëy génn ci. Waa loolu mun nañ wax ni ndogal mu ngi ci, mun nañ wax ni tamit ñàkk toog ñagaat sa bopp mu ngi ci. Mooy boo demee demaat gisoo, da ngay arrière nga xool lan la lu xew, lan la, lan laa manqué ak lan laa def ba lii di ma dal ak lan laa ñàkk def ba lii di ma dal, nga liggéey ci loolu, continuer waat. Te defe naa ne bii passé nii, balaa combat bi def na ko, def gis ngeen effort yi mu def, voyage na fii, ñëw na, te koñ bi yëpp mun nañ seede ni Papa entraîné na ci combat bii nii. Mu ñuy romb guddi, mu ñuy romb ci bëccëg, mu ngi nekk ci affaire bi. Xëy na ci diggante bi tamit ñëw na, préparé na, def na li mu war a def yëpp, dem na bëre, Yàlla xañ ko ndam. Comprendre nga? Mais benn affaire moom moo am, lu munti xew, Papa moom na gëm ni noon defu ko ko, noon mënul yàqal kenn. Ku mun a yàq rek defaral sa bopp. Comprendre nga? Soppe tamit munu koo may lu ko Yàlla joxul. Na jàpp ni Yàlla moom mooy joxe, joxu ko ko, te bés mu Yàlla mu ngi ko dencal loo xamante ni mun na dem ba fàtte moom mës na am nekk ci tolof tolof bii, te bu góorgóorloo mun na ko am. Waaw, loolu c'est normal, mun na nekk, parce que nit la rek, léeg-léeg nga dëgër, léeg-léeg nga faible, parce que nit ci ñaari kii yooyu lay évoluer. Nit dana dem léeg-léeg mu gëm boppam dëgër, léeg-léeg mu dem ba ci biir, xam nga, mu tiitaat. Loolu ñaar yëpp day dal nit. Mais lépp lu mën a am, force bi mooy na taxaw ci wàkkirlu diggante am ak boroomam, mu gëm ni boroomam moo koy may, moom moo koy xañ. Lépp nag li koy may, maanaam mbër lan la? Entraînement la, contact, hygiène de vie, comprendre nga, ñàkk sa bopp, denc sa bopp, loolu mooy may ndam. Mu góorgóorlu ci loolu. Leneen li ci des mu bàyyi ci loxo Yàlla. Du ma man de gisuma Papa bàyyi làmb, te wallaahi waxuma la lu ma gëmul, barke Saint Ibrahima Niass, waxuma la lu ma gëmul. Papa dafa war a bëre, na continuer bëre, na continuer bëre. Buñ koy rey ci làmb ji bés, na continuer bëre. Loolu ñàkk jom la, bu mu ñàkk jom, te moom ñàkkul jom, parce que tamit na xool carrière yi fi njëkk. Mënuma la tuddal turu nit nag ci télé, mais nag ñaata mbër ñoo fi daanu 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 ba kenn xamatu leen, ñu xëy fël, mbir mi neex ba ñu fàtte daanu yu ñu daanu woon. Moom na xool ci loolu. Li ma la wax daal loolu la, mooy Papa na defaraat léppam, comprendre nga, taxawaat, seetantal mbir mi, faju ji, comprendre nga, faju xel am na, faju xel yaram am na. Xel bi na ko faj, dindi yi nekk ci bopp bi, bu amee yu ci ne na ko dindi, parce que kenn mënul ci nit dara. Nit Yàlla rek moo ko moom, su ko gëmee kenn mënul ci moom dara, su ko gëmul nag amay dut, ah, moo am na problème. Mais loolu ñaaw na, dafa ñaaw, parce que tamit nit kii deewul, day bëre, te kuy bëre mooy daanu. Te nit su nekkee ci moment boobu noonu ni mu méttee, soo ko mënul woo, massa ko coono, encouragé ko, mais waroo ko woo di ko wax wax yu naqar yoo xam te ni après mun na jur lu nekk. Loolu ñaaw na trop.
Maa ngi nuyu ñëpp, mais loolu ak làmb ñoo ànd, parce que làmb, xam nga, bëre ak daanu ñoo ànd, parce que Papa Boy Djiné doomu gox bi la. Papa Boy Djiné sunu doom la, juddoo sunu kanam, yoroo sunu kanam, ñu yar ko, xam lan moo nekk ci moom, xam ban jikko moo nekk ci moom, xam ban jom moo nekk ci moom. Yàlla def ko muy dem ay mbapat, xam nga, di jël ay drapeau di indi ci biir koñ bi. Mu nekk xale bu ndaw. Képp ku xam Papa ci bëre nga ko xam, waaye namit nattu day am ci nit. Papa bu nekkoon gàllaajo koy jàpp rek du dem kaso, ndax bi muy napp ma bi muy mbapat ma ngay gàllaaju, te taxul Yàlla nattu na ko mu dugg fi kaso. Xam nga, ba Yàlla may ko mu nekk kaso ba di bëre ba jël fa ay drapeau, tey Yàlla may ko ba mu génn. Kon defe naa ne du sëriñ moo koy déstabiliser. Man li ma bëgg mu gëm ko, bu mu gëm benn sëriñ moo ko def nii wala ñi te ko def nangam ak nangam. Dafa egseegul. Sëriñ boobu di wax xamul sax kuy Papa.
Terrain màgg daan bi ñuy wax noonu, Papa mosu fa dem ba fay xuloo wala ba fay xeex wala ba fay histoire. Loolu ku ko wax waxul dëgg. Sëriñ boobu bu ko waxee waxul dëgg. Man maa ko wax, man Tidiane Dem. Defe te ñëw mu daanu. Soo gisee ñi di ko topp, xale yi di ko topp, suñuy doom yi di jooy ndax Papa, parce que doomu gox bi la. Saa bu jógee ñu topp ko, boo daanoo tey, bu xëyaatee supporter di gën a yokk, parce que xam nañ jom bi nekk ci moom. Mais Yàlla mooy dogal. Eumeu Sène toog na fi plus de 7 ans di daanu, sept défaites la tegale. Tey mu ngi nii, kenn ëpp ko teraanga ci mbër yi. Kon Yàlla mooy dogal, du benn sëriñ. Dafa am loo xam ne tey keroog lu Modou Lo wane keroog, kon war na mën a yee ñu bari. Buñ ko gëmloo loolu di ko dugaloo ci boppam. Ren li mu def nii ba combat bi mu ñàkk, mu daanu mel ni moo daan, na ko continuer entraînement yu jaar yoon, ànd ak ñi mu war a àndal, ànd ak ay mbokkam. Di gërëm nag kenn koo xam ni mention spéciale mooy jabaram Ndeye Gueye. Sequ ma ak moom wax, xaw ma ko bu baax, bien vrai que, mais tamit jigéen bu am jom la. Bi mu dalee sëy Papa ba léegi, lu ne dégg na ko, mais kenn musu ko gis lu ñaaw. Kenn musu ko dégg ne Ndeye Gueye def na lu ñaaw bi mu ko dalee sëy Papa ba léegi. Te bu mu seewu nag Papa, lu ne dégg nga ko ci Ndeye Gueye, mais bu mu duggee ci kër gi ba léegi, kenn musul dégg ci moom lu ñaaw. Saa bu xëyee mu ngi defar, mu ngi toppatoo jëkkëram, li war ci digganteem ak jëkkëram mu ngi koy def. Kon buñ ko wax loolu ñaaw quoi, wala ñu koy wax loolu metti, parce que bu ñuy ñaan Yàlla, dañuy ñaan Yàlla sëy, te mu ngi sëy. Réseaux sociaux yi am na ñu fi nekk gën a bon Ndeye Gueye fukki yoon ak juróom-ñaar. Saa boo xëyee di leen dégg ci lu bon, mais Ndeye Gueye ba mu dalee nekk ci kii ba léegi, kenn mësu ko dégg ci lu bon. Ma nga teg jàpp sëyam, jàpp jëkkëram, fonk ay goroom, fonk ay waa këram. Ci man li ma gis, parce que am na loo xam ne mënoo ko seede ba ci biir, mais man loolu laa gis. Jàppale sa jëkkër mooy lan? Sa jëkkër bu amee combat nga rey sa bopp, lu ne nga li la war nga def ko. Buñ ko gëmloo sëriñ, buñ ko gëmloo dara, Papa bisam dina ñëw. Mu ngi ci yoon bi, bisam dina ñëw. Xale bu ndaw la, ñàkkagul dara ci àdduna. Benn combat, ñaari combat mun na la yóbbu fu nekk. Kon na gëm ne loolu dina ñëw. Du bàyyi Papa, du mus a bàyyi làmb, parce que ci làmb la xam, làmb la fooye, te làmb la bëgg. Dafa mel ni ñun ñii rek ñu ne ñu nan bàyyi football. Man samay sët laa yor ba léegi, man ak moom damaa yor équipe, mu may topp cadet, mu may jàppale di ànd ak man terrain. Boo gisee jour nga koy teg. Kon kooku doomu gox bi la. Noonu ñu jàppale, noonu lañ koy jàppalee ñu nit. Bu soobee Yàlla dañ ciy nekk. Papa du mus a bàyyi làmb, du mus a bàyyi làmb, day bëre te day am ndam bu soobee Yàlla. Loolu lañ koy ñaanal. Buñ ko gëmloo sëriñ ay kii moo ko def li, kenn def ko dara, dafa ñëwagul rek. Bu ñëwee rek sotti. Na entraîné rek, gëm li mu gëm, continuer. Psychologue mooy gis nga nit booy ànd ak moom, bu ko jay, bu deful yoon na nga ko teg. Ñuy ànd nu muy ànd ak moom, ñi muy nekkal, na nga ko wax ne tegoo si lii nangam ak nangam. Xam nga, parce que Papa looloo ko dese. Xam nga, amul ay Papa nii nanga wala ma am benn kersa bu may def ak moom. Man su ma gisee da moo ma toogoo ma ne Papa, dama naan ko lii ak lii ak nangam ak nangam. Xam nga, parce que sama doom la, aw ma lu may ragal wax ci moom. Xam nga, kon buñ ko yóbbu ci yenn dimension yi, defet la woon, defet moo ñëw. Xam nga, Papa nit ku teey la, nit ku dal la. Xam nga, nit la tamit quoi. Buy wax ak yow di nga xam ne kii mooy nit, mooy wax ak man. C'est pas que du mbër yoo xam ne na ma Yàlla baal, xam nga, am na expérience. Xam nga, doomu Gunaas la, doomu gox bi, nante la. Xam nga, amul lu ko réer ci dëkk bi. Lu mu bëgg a def da koy def, lu mu bañ, lu mu def lu dul yoon ci moom la neex. Kon kooku amul lu ñu koy yedd, parce que bu muy nekk xale la commencé am xel ak xalaat, di ànd ak ay mag, di ñu ñëw di ñu fekk si, di ñu fréquenté. Kon kooku mënul nekk ngaaka. Loolu la di nuyu ñëpp nag.
Mais Madji Madji moom, boo xoolee moom parcours am, boo xoolee fu mu commencé, boo xoolee biir 100 mètres, dafaa def ay jaloore, dafaa tër ay booy yu bëri daan leen. Loolu moo ko may tur. Bu dee tur bi nga xam ni moom moo manqué mbëri, moom Madji Madji moom da koo am fi mu toll nii. Gunaas yëpp mobilisé wu nekk ci ginnaawam. Mais Madji Madji moom lenn lenn kese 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 mooy instant bi moom point faible am ci bëre, mooy li nga xamante ne maanaam day jàpp di déglu. Mbër munoo di bëree di jàpp di déglu. Moo dëkk doomu Gunaas, combat leer lañ ci xam, dañ lay diriger at sa adversaire da lay diriger, soit yow nga ñëw nga diriger ko. Même sa adversaire su taxawee si ay tànkam deful dara, yow mi nga xam yaa bëgg dara jëli di jëli dara, yow yaa prouvé def toutes les exploits pour dem jëli kooku, fekk foofu daan ko. Waaw, ñun Gunaas loolu la ñu xamee. Waaw, mais du ma wax Madji Madji jàmbaar la, yaa ngi comprendre, jàmbaar la parce que booy la, ah dara raw ko te aussi ci làmb aussi tamit bu gëmee boppam entraîné ni mu waree.
Mais keroog ni mu bëree ak Jokkel.
Keroog nu mu bëree ak Jokkel baaxul, moom ak Jokkel ñooyam. Madji Madji ak Jokkel, fi ñu xasee Jokkel dañoo war a xas Madji Madji, ñooyam, dañuy jàpp di déglu, bëriwuñ fa dara. Bu dee loolu moo tax ñuy di leen jox adversaire, di leen jox avance, ñuy bëree Non, mieux vaut ñu arrêté làmb ji quoi, parce que lii taxu ñu leen di fay xaalis. Waaw, Papa Boy Djiné duy na stade ba, am na jàppale. Papa Boy Djiné, Gounass yëpp ñu ngi si ginnaawam, am na tur, am na mbooloo, am na lépp. Problème bi moo la wax ni mooy loolu, dadul diriger adversaire am. Papa Boy Djiné day jàpp di déglu, te ñun soxlañu mbër buy jàpp di déglu. Maa ngi sal de passage sama mbër Pape Diané, Alioune Seye numéro 2. Non, Papa Boy Djiné jeune la. Boo xoolee Papa Boy Djiné mënut a bàyyi làmb, parce que Eumeu Sène làmb taroon na si tarement boo xam ne demoon nañ ba fàtte Eumeu Sène ci làmb. Alioune Seye numéro 2 mi bu demee ba bëreeg Modou Lo tey ji, Modou Lo ñëw nekk roi des arènes, tardement ci làmb rek, mais taxul ni moom mënul làmb wala dafa amul dara ci làmb ji. Mais encadrement juste nañ xam mbër bi ñu yoree, xam li nga xamante ni maanaam moom la soxla, ñu dem jéem a renforcer capacité yooyu ci moom. Loolu kese la soxla, muy maanaam cadre xeex. Gis nga adversaire boo ko amee, ñii da nga xeex la ñuy laaj, ñii bëre la ñuy laaj.
Mais état bi mu indi keroog, d'accord?
État bi indi keroog mi ngi ak état, mais xeex bi ñorul. Dóor na Jokkel, Jokkel xeexut, mais na kon ne xeex bi. Papa Boy Djiné jàpp na, bëriwut. Man waaw, ñu ngi dégg lool, ñu ngi dégg lool. Papa Boy Djiné dañ kaa yàq, dañ koo lii, mais gis nga affaire yi moom, àdduna moom, man lu sama selon sama conviction, man Yàlla laa gëm. Nit ki moom ay trop trop du ñàkk quoi. Papa Boy Djiné fi la dëkk si koñ bi, xam loolu laa wax rek, amul benn problème. Mi ngi entraîné nu mu waree, mi ngi dem salle la de guerre, mi ngi koy téye di ko bën, di ko def lépp nice. Mais problème am mooy loolu li ci des moom, li ko dese ci moom la nekk fi mu toll nii. Liy nelaw ci moom bu yow mu yee ko, li yeewoon ca kasa ba turam bii ñëw noo ko yeewaat ba maaji maaji bii xam nga gën a tàkkaat. Loolu kese lañ koy ñaan en tant que doomu Gounass quoi. Ok.